Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si jataay bi di sifatu salaati nabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lil allaamati almuhaddis Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullahu taala, di téere bi mu jagleel naka la Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan jullee, ci fam daan kàbbaare ba fii mu daan sëlmale, mboolem di ñëw ci ahadis yi sax ci melokaani julli Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu nekkoon ci unwaan bi mu duppee woon salaatul layl, maanaam naafila ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julleem ci guddi, naka la daan jullee. Ñu avancé woon ci buntu boobu ba taxawoon ci fa muy waxee: wa qaama laylatan bi ayatin yuraddiduha xatta asbax, wa hiya: in tucadibhum fa innahum cibaaduk, wa in taghfir lahum fa innaka anta al-azizu al-hakim. Biha yarkac wa biha yasjud wa biha yadcuu. Falamma asbaxa qaala lahu Abu Darrin radiyallahu anhu: ya rasul Allah, ma zilta taqra'u hadihi al-aaya hatta asbaxta, tarka'u biha wa tasjudu biha wa tad'u biha, wa qad callamaka Allahu alqur'ana kullahu, law facala hada bacduna lawajadna calayhi. Qaal: inni sa'altu rabbi azza wa jal ash-shafaacata li ummati fa a'taaniha, wa hiya naa'ilatun in shaa Allah liman laa yushriku billahi shay'an. Ci xadis bi mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa julli guddi ci benn verset, benn aaya ci Alquran, mu koy baamtu, di ko répété, di ko répété ba maanaam waa fajar di waaja jot. Maanaam guddi gi yépp li muy naafil lépp benn verset la doon jàng di ko répété. Te mooy Borom bi tabaraka wa taala fa muy wax ci Almaida: in tucadibhum fa innahum cibaaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al-azizu al-hakim. Ci nettali yonent Yàlla Isa ëllëg yawm alqiyaama, bu ko Borom bi tabaraka wa taala taxawalee ci kanamam di ko laaj: waaw, ndax ñi yaa leen waxoon ñu jaamu la yow, ñu jàppee la Yàlla, yaa ak sa ndey? Isa alayhi salaam wone ak ngantam ci loola, ci laayat yooyu, wax Borom bi tabaraka wa taala: loola day mosuma leen koo wax, te yow yaa gën a xam foofu li nekk ci man, te man xawma li nekk ci yow, te yow yaa seede woon loola ci jamono jam fay nekk. Kon bu fekkee ñoom def nañ leneen sama ginnaaw, dinaan man Yàlla la wala sama ndey Yàlla la, loola day ñoom ñoo ko def, waaye man digaluma leen ko woon. Ci laayat yooyu ci la Isa alayhi salaam wax: in tu'adhibhum fa innahum ibaaduk, ñoo ngi nii nag say jaam lañ, boo leen di mbugal say jaam lañ, yaa leen bind. Wa in taghfir lahum, boo leen di jéggal, fa innaka anta al azizu al hakim, yow day yaay boroom kàttan, waaye yaay boroom ak xereñte. Lii la Isa wax Borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw si laay jooju, maanaam Isa ñewente gi mu am ci xeetam ak Lii mu wax borom bi tabaraka wa taala, ñeewente googu te gu ko raw moo nekk ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di baamtu laaya ji, di ko baamtu, di ko baamtu, di ko baamtu. Bu rukuwee ba siggi loolu lay jàng, bu sujuudee maanaam ba ñëwaat loolu lay jàng. Bi mu xëyee, Abu Dhar radiyallahu taala anhu ne ko: ya rasulallah, yow day laaya ji rek nga jàpp di jàng ci guddi gi, di ko baamtu ba nii nga xëyee, maanaam ni nga jeexalee guddi julli guddi gi, ngay ñaan di jàng laaya jooja, di ñaan di jàng laaya jooja, te borom bi tabaraka wa taala xamal na la alxuraan lépp, maanaam mokkal nga alxuraan lépp, lan moo tax nga yem ci laaya ji rek? Bu fekkoon kenn ci ñun day moo ko def, dina am lu ñu yëg, maanaam dinañ ko ŋàññ wala dinañ ko yedd ci lool. Lan moo tax ngay jël benn aaya di ko répété? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ni ko: man day dama ñaan sama boroom tabaraka wa taala lii di ak rammu ñeel sama xeet. Maanaam loolu la ma sa jublu woon mooy taxaw si laaya ji di ko baamtu, waaye di ñaan Yàlla sama xeet ngir ràmmu leen ëllëg yowmal qiyaama, te Yàlla may na ma ko. Maanaam dafa nekk di ñaan, di ñaan, di ñaan ba Yàlla may ko lool. Mu ne fa aataaniha, Yàlla may na ma lool. Tax mu ne wa hiya nailatun insha Allah liman la yushriku billahi shay'an. Ramm googa day dina am insha Allah, dina am, dina yegg ci képp ki nga xam ne nii faatu na wuyu ji borom bi tabaraka wa taala te daan ko bokkaale. Kon nga déggee ci ramm googu ña ko yeeyoo ak ñam ko jagleel mooy ñi dul bokkaale borom bi tabaraka wa taala, ndax lii di ak rammu dafa am charte. Awalan faw borom bi tabaraka wa taala joxe ci ndigal, loo tax muy ñaan di ñaan di ñaan ba Yàlla may ko ko, te ëllëg yowmal xiyaama Yàlla da koy jox ndigal ci loola ngir mu ramm. Ñaareel charte ba, kañi ramm faw Yàlla gërëm ko, te ki Yàlla gërëm mooy ka daan wéetal, daan ko bokkaale dara. Moo tax mu ne kon lii ma ñaan sama boroom mu may ma ko muy ak rammu, Yàlla may na ma ko, waaye kan moo ko moom? Kan la ñeel? Liman maata la yushriku billahi shay'an, ci képp ku faatu te ba muy faatu daanul bokkaale ak Yàlla dara. Loola dafay waral ci nit ki mu góorgóorlu ci li nga xam ne mooy tawxiid, wéetal borom bi tabaraka wa taala ak al ixlaas, te moytu li nga xam ne mooy bokkaale. Nit ki mën naa faatu ci bàkkaar bu ne, ci bàkkaar yu mag yi, waaye mu nekkoon koo xam ne ku daan wéetal borom bi la tabaraka wa taala, daan ko bokkaale dara, Yàlla jéggal ko, Yàlla jéggal ko. Waaye ki nga xam ne dafa faatu ci bokkaale mooy ki nga xam ne moom la Yàlla dogu ci alquran ne du ko jéggal, du ko jéggal, te du mës a génn sawara, waliyaadu billah. Mu ne wa qaala lahu rajulun, xadis booba li tax al allaamat al albani indi ko fi, liñ ci jublu mooy maanaam laaya ji nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam baamtu na ko ci naafila guddi, guddi gi yëpp koy baamtu. Maanaam loolu mën naa nekk nit ki di naafila guddi jël wenn saar di ko baamtu kese, wala benn aaya ci la nekk di ko baamtu, di ko baamtu bu ay yoon yoon, bu rukoo jotee mu rukoo, sujud, jógaat di baamtu même aaya wala même saar. Loolu mën naa nekk. Moo tax mu teg ci ne wa qaala lahu rajulun ya rasul allah inna li jaaran yaqumu al-layl wala yaqra'u illa qul huwa allahu ahad yuraddiduha la yazidu alayha ka'annahu yuqalliluha. Fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam walladi nafsi biyadihi innaha la ta'dilu thulutha alquran. Beneen waay, xadis baa nga ci al-Buxaari, da ko wax moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: man day dama am dëkkandoo boo xam ne day jóg guddi gi di naafila, di julli ci guddi gi, waaye daal moom qul huwa allahu ahad rek lay dégg lay jàng, moom rek lay bamtu guddi gi yëpp, qul huwa allahu ahad lay jàng, du si dolli lenn, Du si teg leneen. Ki solo xadis bi, raawi bi mel ni ka annahu yuqalliluha, mel ni dafay néewal loolu, ne lu tax muy jàng qul huwa allahu ahad kese? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: walladi nafsi bi yadihi, waat naa ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, muy borom bi tabaraka wa taala, innaha la taadilu thuluth alquran. Qul huwa allahu ahad, saar woowi dafay tolloo ceeru alquran. Alquran boo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj ba mooy tolloo qul huwa allahu ahad, ceeru alquran lay tolloo. Di saar wu màgg kon, di saar wu màgg, suratul Ixlaas, qul huwa allahu ahad, ndax tolloo gi muy tolloog maanaam alquran boo ko xaajee ñett, benn ba. Boo xam ne dañuy wax ne alquran lépp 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 génnul ñett yi, lu wax ci borom bi tabaraka wa taala ak wéetal ko. Beneen xaaj ba di atte yi, lii dagan na, lii xaraam na, ndigal yi ak tere yi, lépp dafay dugg ci atte yi, ndigal yi ak tere yi, atte yi, lii xaraam na, lii dagan na. Loolu mooy ñaareel xaaj. Ñetteel bi mooy li ñu tuddee alqasas. Alqasas mooy nettali, nettali yi ñu borom bi tabaraka wa taala di nettali ci alquran, moo xam nettali yi fi jiitu woon la wala li war a ñëw la, ngir nit ki jàngee si ci nettali yooyu. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Kon ñu ne alquran ñetti yooyu la: tawxid ak al ahkam ak al qasas. Saar wi nag di suratul Ixlaas, ci benn booba la spécialisé, muy al ixlaas, muy qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Muy saar woo xam ne xaalisa li tawxid. Loo tax mu mel ni ci ceeru alquran, maanaam ceeru alquran la saar woowu di tollool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii ne taadilu thuluth alquran. Boroom xam-xam yi tamit wax ci ne mooy fil jaza la fil ijza. Loolu mooy lan? Maanaam ki jàng qul huwa allahu ahad dina am yoolu ceeru alquran, pas ne ku jàng par exemple ñetti qul huwa allahu ahad, nga xam ne kon jàng na ñetti ceeru alquran, kon jàng na alquran yépp. Moo kiy jàng ki commencé Fatiha ba Naas ñoom ñooy am? Déedéet, tekkiwul lool. Idan fil jaza la fil ijza. Naam. Kon lii moo aju ci julleem moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, julli guddeem. Dagan na si nit kon mu jël wenn saar wala benn aaya di ko bamtu ci julli guddeem, ndax yenn saa yi nit laaj la ko ne la: man de dama bëgg di julli guddi waaye mokkaluma alxuraan lu bari, wala koor gi dama bëgg di naafila waaye mokkaluma alxuraan lu bari, ndax mën naa di jàng qul huwallahu ahad kese di ko bamtu wala weneen saar? Mën naa nekk, mën naa nekk, waaye ci beneen charte encore, bul nangu ñu la koy tënkal. Par exemple, am na ñoo xam ne dañuy ñëw naan la naafila guddik tey day ñetti xul huwa la, wala jàng ci 10 xul huwa ak benn, ñu tënk ko ci ab lim, ab nombre. Lu tax mu koy tënk? Ndax tënk boobu da koo jëlee ci sunna wala fii dañ koo boyal, waaye ci dane guddi gi yëpp moom lay jàng? Ku la ko tënkal ko ne rek daf si war a am aw lay ci sunna, te sunna tënk ko. Kon da ngay jàng li nga mën. Te it du qul huwallahu ahad kese. Ki nga xam ne par exemple qul yaa ayyuhal kaafiruun wala suratu an-Nasr wala al-Kawthar la mokkal, bëgg ko di ko baamtu, di ko baamtu, di ko baamtu, ndax bëgg naa taxaw lu yàgg ci julli gi te mokkalu lu bari ci alquran, wala benn aaya bu mokkal comme ayatul kursi wala beneen aaya ci aaya yi, di ko baamtu ba waxtu wi mu bëgg, rukuu lu toll noonu, sujud lu toll noonu, noonu lay jullee guddi. Loola lu am cëslaay la ci sunna, lu mën a nekk la. Naam. Gannaaw gi mu teg ci solaatul witri, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan jullee witr ak lam daan jàng ci witr. Ba léegi ñu ngi ci lam daan jàng ci julli yi. Mu ne kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u fi rak'ati al-ula sabbih isma rabbika al-a'la, wa fi thaniya qul ya ayyuha al-kafirun, wa fi thalitha qul huwa allahu ahad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu julliwaan witr ñetti rakka, bu julliwaan witr ñetti rakka. Witr mooy loo xam ne lu impair la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak naafilaam guddi daka daan tëjee witr, ba loolu la digle ne ij'alu axira salaatikum billeyli witra. Bu ngeen di naafila guddi na ngeen ko tëjee witr, na ngeen ko tëjee witr mooy na ngeen ko tëjee loo xam ne lu impair la, moo xam benn rakka la wala ñetti rakka la. Daan na witree juróomi rakka, daan na witree juróom-ñaari rakka ila axir. Kon loolu lañ jublu ci witr. Witr tekkiwul ne benn rakka rek la war a nekk, déedéet. Mën na nekk ñetti rakka yoo xam ne witr la, wala juróom yoo xam ne witr la. Witr mooy mu impair. Kon bu dee juróom rek witr la, bu dee ñett witr la. Léegi bu julliwaan ñetti rakka tëjee ko julli guddeem, daan na ci jàng ci rakka bu njëkk bi sabbih isma rabbika al a'la min suratul a'la ci premier rakka bi. Ci deuxième rakka bi mu jàng ci qul ya ayyuhal kafirun, suratul kafirun. Ci troisième rakka bi mu jàng ci qul huwa allahu ahad. Daan na jàng lii ci witr. Wa kaana yudifu ilayha axyaanan qul a'uudu bi rabbil falaq wa qul a'uudu bi rabbin naas. Troisième rakka bi yeesaay daan na ci jàng gannaaw fatiha qul huwa allahu ahad, dolli ci qul a'uudu bi rabbil falaq ak qul a'uudu bi rabbin naas. Mu ñetti saar yu mujj ci alquran daan na ko tëjee julli guddeem. Rakka bu mujj bi mu jàng ci fatiha qul huwa allahu ahad ak qul a'uudu bi rabbil falaq ak qul a'uudu bi rabbin naas. Mu waxaat ne wa marratan qaraa fi rak'ati alwitri bi mi'ati ayatin min an-nisa. Nga déggee kon du lool rek la ñuy jàng ci witr, mën ngaa jàng leneen, ndax nee na bis julli na witr benn rakka tëjee ko julleem, jàng ci 100 laaya ci sooratu nisa, 100 aaya ci sooratu nisa la julli def ko witr benn rakka. Mu ne wa amma arrak'ataani ba'da alwitri fa kaana yaqra'u fihima ida zulzilat al ardu wa qul ya ayyuha alkaafiruun. Dafa am ñaari rakka yoo xam ne gannaaw witr boroom xam-xam yi wuute nañ ci, am ñu ko saxal ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na julli ñaari rakka gannaaw witr. Te sànq waxoon nañ ne dafa digle nit ki la muy mujjee julli na nekk witr, ij'alu axira salaatikum bi layli witra. Kon naka la ñuy boole lool? Moo tax yenn borom xam-xam yi ne maanaam saxalu ñaar rakka yooyu, ñu ne witr la daan tëjee julleem. Am ñeneen ñu ko saxal ci borom xam-xam yi, ñu ne jubluwu si naafilay guddi, maanaam yam daan def. Dëgg la, naafilay guddeem witr la ko daan tëjee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam witr la daan jeexalee julleem. Waaye xëj na maanaam bis wala benn yoon ci dundam, comme ni muy dalee ku nekk, jóg na ci guddi gi wala fajar jotagul, mu dem jàpp ñëwaat bëgg a defaat ñaari rakka, muy mu imma ñaari rakka yoo xam ne njàpp moo ko waral wala yu mel noonu, comme ni mu saxee ci sunna, nga def ko, loolu dara nekk. Loolu du yàq ca witr, du yàq sa witr ba nga njëkkoon a def, du yàq dara, maanaam du juyoog la xadis boo wax fële ij'alu axira salaatikum bil layli witra. Kon yenn borom saxal nañ ñaar rakka yooyu. Fii nag mu ne ñaar rakka yi daan na ci jàng ida zulzilat ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ci premier rakka bi gannaaw fatiha, ida zulzilat al ard ci deuxième rakka bi mu jàng ci qul yaa ayyuhal kaafiruun. Kon dëgg la nit ki maanaam dañ koo digal witr na mujj ci la muy julli ci guddi.
Yenn saa yi nit laaj la ne la moom dafay julli witr avant muy tëdd, bu demee ba jóg ci guddi gi bëgg naafila nag nu muy def ak lan moo gën, ndax yéexal witr bi ci bu jógee di naafila ci guddi gi wala balaa muy tëdd, balaa muy nelaw? Ndax saxaaba yi am na ci ñoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen a dénkoon loolu ci bam ne Abu Hurayra, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénk na wa an uutira, dénk na ma wa an uutira qabla an anaam, balaa may nelaw saa su ne naa julli witr. Léegi boo bëggee julli ci guddi gi nag te nee na ij'alu axira salaatikum bi leeli witra, borom xam niñ dajale ahadis yooyu mooy ne la shakka ne li gën mooy nit ki bu ko wóoree ne day jóg ci guddi gi julliwaat, bu ko wóoree ne mu am kóolite ne dina jógaat di julli ci guddi gi, na yéexal witr. Loolu moom moo gën, moo gën nga yéexal witr bi, boo jógaatee ci guddi gi nga julli, boo jullee nga tëjee witr. Bu fekkee ne nag wóoru la, yenn saa yi nga tëdd nga saaraan ba fajar ba doo am temps boo jullee witr, kooku moom li gën ci moom mooy balaa muy nelaw na julli witr, comme li Yonent bi salaam dénkoon Abu Hurayra, wa an utira qabla an anaam, kooku balaa muy tëdd na julli witr. Kooku bu tëddee nag, bu jullee witr tëdd jógaat ci guddi gi bëgg a julli, day julli, day julli te du def li ñenn ñen tuddee naqdul witr, maanaam julliwaat benn boo xam ne dafay yàq witram bale, wala day dem ci witram bale mu nekk shafa, mu defaat julleem ba julleem jeex mu julliwaat witr. Déedéet, loolu mënta nekk, ndax witr boobu sax moom jeex na, yow nelaw nga ci diggante bi, nag ngay jógaatee naan da ngay jël ràkk boo xam ne sës ko ci ràkk ba, loolu mënta nekk. Wala naqd, maanaam yàq witr bay, déedéet. Wala xadis ba dafa tere laa witraani fii layla, witr des ko julli ñaari yoon ci guddi, laa witraani fii layla. Kon yow julli woon nga witr, jeex na, jógaat nga ci guddi gi, bëgg ngaa julli, julli lu la soob, waaye doo julliwaat witr. Julli lu la soob, waaye doo julliwaat witr. Gannaaw gi mu teg ci salaatul jumua, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim daan jàng ci jullig jumaa, lan la ci daan jàng? Mu ne kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u axyaanan fi rak'ati al-ula bi surati al-jumu'a wa fi al-uxra ida jaa'aka al-munaafiquun, wa taaratan yaqra'u badalaha hal ataaka xadiisu al-gaashiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee bisu àjjuma la, ci premier rakka bi gannaaw Fatiha daan na ci jàng suratul jumua, suratul jumua yusabbihu lillah la daan jàng gannaaw Fatiha. Ci deuxième rakka bi mu jàng ci suratul munafiqun, ida jaaka al munafiqun, daan na ko jàng ci jullig aljuma. Yeesaay ci premier rakka bi suratul jumaa, ci deuxième rakka bi hal ataaka xadiisul gaashiya, suratul gaashiya, aljumaa wal gaashiya. Loolu ñu bari dañ koy sàggane, ndax yi sax ci sunna ci jumaa am na ñetti façon, ñetteel bi dina ñëw. Mu ne wa axyaanan yaqra'u fi l-ula sabbih isma rabbika al a'la wa fi thaniya hal ataaka ay al gaashiya. Yeesaay bisu aljuma premier rakka bi bu jàngee Fatiha, sabbih isma rabbika al a'la la daan jàng. Ci deuxième rakka bi gannaaw Fatiha hal ataaka xadiisul gaashiya. Kon ñetti façon ngi noonu: imma nga jàng ci premier rakka bi aljumua, deuxième bi nga jàng almunafiquun, wala nga jàng aljumua muy deuxième bi, deuxième façon bi aljumua ak algaashiya, wala nga jàng sabbih isma rabbika al a'la ci premier rakk, deuxième bi nga jàng algaashiya. Kon ñetti façon yëpp sax na jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yii buñ ko waxee lañu waxoon fële lañuy waxaat rek ci ne lii mooy sunna, te lool dañ koo sopp. Bu jàngee leneen, maanaam julli ga baax na, am na julli, waaye yii di sunna yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo saxawoon.
Gannaaw gi mu teg ci salaatul iid, lan la daan jàng ci jullig iid? Salaatul iidayn, al iidayn, al iidaan mooy iidul adha wa iidul fitr, ñaari feet yi nga xam ne ñoom la jullit ñi am ci at mi. Benn bi di iidul adha muy tabaski, beneen bi di iidul fitr muy korite, nit ñi wore. Ñaari feet yooyu bu leen jiitawaan, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la daan jàng? Mu ne kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u axyaanan fi l-ula sabbih isma rabbika al a'la wa fi l-uxra hal ataaka. Comme bisu aljuma lam daan jàng ci iid daan na ko def, daan na jàng ci premier rakka bi sabbih isma rabbika al a'la, ci deuxième rakka bi hal ataaka xadiisul gaashiya. Wa axyaanan yaqra'u fihima bi qaaf wal qur'aan al majid wa iqtarabat as-saa'a. Yeesaay iid lam leen daan jiite, premier rakka bi qaaf wal qur'aan al majid la daan jàng ba mu jeex ci premier rakka. Deuxième rakka bi mu jàng ci iqtarabat as-saa'a wa inshaqa al qamar, muy suratul qamar ba mu jeex ci deuxième rakka ci jullig iid, moo xam tabaski la wala korite. Kon ñaari sunna yooyu yëpp sax na ci jullig iid. Mu teg ci salaatul janaza. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la daan jàng ci salaatul janaza, muy julleeg jinaza, jullee néew. Jullee néew lan la ci daan jàng? Ndax ni ñuy jullee néew mooy nit ki dafay kàbbaar jàng fatiha, premier kàbbaar bi. Deuxième kàbbaar bi mu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Troisième kàbbaar bi mu ñaanal néew bi wala néew yi. Quatrième kàbbaar bi mu sëlmal. Léegi ci premier kàbbaar bi bu jàngee fatiha, ndax da daan jàng aw saar wala ay ayat am déet? Mu ne as-sunnatu an yaqra'a fiha bi fatihati alkitab wa sura aw naam bi fatihati alkitab wa sura wa yuxaafitu biha maxaafatan ba'da takbirati al-ula. Liy sunna mooy gannaaw fatiha ci julleeg néew bu jàngee fatiha mu jàng aw saar, loolu sunna la. Bu jàngee fatiha kese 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 julli ga baax na. Deuxième kabar bu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko waxe. Bu jàngee fatiha ci premier rakka bi teg ci aw saar wala ay aayaat yu gàtt, loolu it sunna la. Mu ne waaye da koy jàng ci suuf, yuxaafitu biha muxaafatatan, da ka daan jàng ci suuf baada takbirati al ula, premier kabar bu kabaree fatiha ak aw saar ci suuf la ko daan jàng. Kadalika li des ci julli gi yëpp, moo xam ci julli ci Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam wala ñaanal néew bi la, loolu lépp ci suuf la ko daan def, maanaam daanu ko jàng ci kaw. Gannaaw gi al allaamatu al albani rahimahullahu taala indi beneen unwaan duppee ko tartiilu alqiraati wa taxsiinu sawti biha. Maanaam nit ki buy jàng alquran, moo xam ci julli la wala ci lu dul julli, lu ñu sàkku ci moom la li ñuy tuddee tartiil. Ndax borom bi tabaraka wa taala dafa wax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa rattilil qur'ana tartila. Ak tartiil mooy njàng mu set, mu jaar yoon. Moo tax mu ne wa taxsinu sawti biha, nit ki defar am njàngam mi njàng alquran ci araf ya na mu war a génne ak atte yi nga xam ne moo aju ci njàngum alquran, loolu mooy tartiil. Borom bi tabaraka wa taala digal ko ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wa kaana sallallahu alayhi wa sallam kama amarahu Allah. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ko Yàlla digalee, yurattilu alqurana tartilan, da daan jàng alquran njàng moo xam ne mu fasantikoo la, maanaam mu jaar yoon, moo xam ne dafay respecté li nga xam ne mooy atte yi Laa haddan wala ajala, du njàng moo xam ne da koy gaawtu. Loolu mooy hadd. Hadd mooy njàng moom ne doo xaw a sax xam lu muy wax ndax gaawtu. Wala ajala, daanul gaawantu ci njàngum alquran, ndax même borom bi tabaraka wa taala tere woon na ko ci ba ko Jibril di àndal alquran, laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi. Te jubluwaay bi ci tàmbali gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li taxoon mu ko daan def ngir gaaw koo mokkal, bañ koo fàtte bu ko Jibril di jox. Waaye borom bi tabaraka wa taala dalal xelam ci ne du ko fàtte. Sa nuqri'uka fala tansa, na sa xel loolu, doo fàtte li la Jibril wax, doo ko fàtte, waaye jàng ko ndànk-ndànk. Bal qiraatan mufassiratan wala mufassaratan bu la neexee, xarfan xarfa. Njàng moom daan jàng moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njàng mu ñu faram fàcce la, njàng mu ñu faram fàcce la, nga xam ne la muy wax danga koy xam xarfan xarfan, araf par araf, xatta ba yegg ci kaana yurattilu suurata xatta takuna atwala min atwala minha. Daan na jàng aw saar ba saar woowu gën a gudd saar wu ko gën a gudd, maanaam ci nam ko daan jànge. Par exemple, ñu si joxe misaal rek, boo jëlee surat ash-Shams ak suratu at-Takwir, bu gën a gudd at-Takwir, at-Takwir moo gën a gudd. Par exemple, daan na jàng suratu Shams ci nam ko daan jàngee, njàngin ma yéex ba gën a gudd Takwir. Ci boo jàngoon Takwir njàng moo xam ne jàngee woo ko noonu, loolu la jublu ci kaana yurattilu surata xatta takuna ay hadi sura atwala min atwala minha, ba saar woowa gën a gudd weneen saar wu ko gën a gudd. Loolu lépp ci ndànku gim daan jànge alquran moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana yaqul yuqaalu li saaxibi alquran, mu ne ëllëg yowm alqiyaama dees na wax boroom alquran ki daan jàng alquran, iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilaka inda axiri ayatin taqra'uha. Ki daan jàng alquran ci àddina, loola lañ koy wax ëllëg yowm alqiyaama ci aljana, naan ko jàngal, iqra, jàngal, wartaqi ngay yéeg, jàngal di yéeg, looy gën a jàng di gën a yéeg ay daraja ci aljana, loola gën a féete kaw ci ay daraja, gën laa kawe, gën laa neex, gën laa jege borom bi tabaraka wa taala. Ñu ne ko yéeg léegi del jàng di yéeg, warattil kama kunta turattilu fi dunya, na nga jàngee tartil ma nga daan jàngee ci àddina, nga xam ne kooka nam daan jàngee ci àddina noonu lay jàngee, nu njàng ma gën a yéex, gën a jaar yoon, darajaam di gën a kawe, ndax bu la mu mokkal ci alquran jeexee foofu la wàccuwaayam ak dëkkuwaayam. Moo tax mu ne fa inna manzilaka inda axiri ayatin taqra'uha, laaya ja ngay mujjee jàng foofu mooy sa dëkkuwaay, foofa mooy sa wàccuwaay. Mu ne wa kaana yamuddu qiraatahu inda xurufi almad, fa yamuddu bismillah wa yamuddu arrahman wa yamuddu arrahim wa nadid wa amthaliha. Daan na xëcc loo xam ne dañ ko war a xëcc, te loolu ci ahkaam, maanaam atte yi nga xam ne moom lañu war a jànge alxuraan ci la bokk. Xëcc yooyu nag dafay wuute, am na si loo xam ne madd tabii la, maanaam xëcc bu naturel doo ci weesu ñaari xaraka. Am na loo xam ne madd muttasil la, munfasil, laazim, madd aarid li sukun ila axi, loo xam ne di nga ko jàng ci xam-xamu tajwid, benn bu si nekk ak atteem ak maanaam daraja bi nga ko war a xëcc daraja. Waaye jubluwaay fi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan yittewoo xëcc yi, du yàkkamti ci njàngam ba lu ñu war a xëcc du ko xëcc, wala daraja bañ ko war a xëcc du ko ko jox. Da daan yittewoo mudud yi ci njàngam. Wa kaana yaqifu ala ru'usi al aay kama sabaqa bayaanu Romboon ni nit ne daanul boole ñaari aaya ci bopp laaya ju ne da ci daan taxaw, maanaam fu laaya daanoo rek foofu dafay taxaw, du jokkale ñaari aaya. Comme ñi nga xam dañuy yàkkamte yenn saa yi ci njàng ba dañuy dajale ñaari aaya wala lu ko ëpp te duñu nooy, duñu taxaw, maanaam fi aaya di jeexee duñ fa taxaw. Mun nañoo jàngal la Fatiha sax ci benn nafas par exemple. Loolu dafa wuuteeg hadiyam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kaana axyaanan yurajjicu sawtahu kama faala yawma fatxi Makka wa huwa ala naaqatihi yaqra'u surat alfath qiraatan layyina. Wa qad xakaa Abdullah Ibnu Mughaffal radiyallahu anhu tarjiicahu hakada, fa madda ثلاث مرات بهمزة مفتوحة بعدها ألف ساكنة ثم همزة أخرى. نعم. الترجيع mu ne wa kaana أحيانا يرجع. Liñ jublu ci الترجيع كما قال الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى هو تقارب ضروب الحركات في القراءة، وأصله ترجيع الصوت. At-tarjii mooy nit ki di jàng mel ni dafay jegeel, maanaam baat bi mel ni luy am ay yéeg ak wàcc ak jegeel, maanaam araf yi, maanaam mel ni lu koy xëcc di koy indiwaat, xëcc di koy indiwaat. Loolu mooy tarjii. Loolu yenn saay nit ki la muy jàng ak li ñuy tuddee tafaa'ul bi muy def ak la muy jàng, comme ni mu ko defee sootul Fath, di jàng, daan jàng sootul Fath di am genre émotion bu mu doon jàngee saar wi. Moo tax mu ne qiraa layyina, njàng mu nooy la ko doon jàngee, baat bi di dem ak a ñëw. Abdullah ibn Mughaffal melal ko na mu daan xëccee muduud ya. Loolu daan na ko def moom yeneen. Loolu dafay dugg ci taxsin as-sawt bi ñu waxoon sànq. Moo tax mu ne wa kaana ya'muru bi taxsini as-sawt bil Qur'an, daan na digle saa suñuy jàng alquran nañu rafetal suñuy baat. Ba tax na kon nga dégg ci nga jàng alquran jàng mu rafet mu jaar yoon, du loo xam ne lu ñuy ayibal la comme ñenn ñi di déggee ngay jàng alquran, yéen da ngeen ci rek, waaw, ni naar naarlu rek. Mbir mi du naar naarlu, waaye noonu la alquran wàccee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te alquran làmmiñu arab la. Yow da ngaa bëgg njàngum alquran wolof wala joola wala séeréer wala pël. Alquran làmmiñu arab. Léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa am nu mu ko daan jàngee, jàngale ko noonu saxaaba yi, saxaaba yi jàngale ko noonu seeni ndongo ba nii mu yegsee si ñun. Moo tax ñu wax ne alquran génération par génération, alquran dafa nekk loo xam ne mutawaatir la. Alquran ji ñuy jànge fii Sénégal moom la ñuy jàng Indonésie, moom la ñuy jàng Chine, moom la ñuy jàng Amérique, menn njàngin mi la. Lan moo tax léegi ñuy bokk ci ay concours yoo xam ne international la? Léegi concours yooyu noonu, xale bi jógee Chine ak xale bi jógee États-Unis ak xale bi jógee Fuuta waa mu jógee Mali, menn njàng mi la ñuy jàng, te benn li ñuy tuddee jury ñi leen di àtte, ñoom kese ñoo leen di déglu. Ñoom ñëpp xam nañ ni ñu waree jàngee alquran ak fu ñu war a xëcc ak fu ñu war a xëcc. Lan moo waral loolu? Ñu jóge fu nekk, ndax alquran moo mel noonu, noonu la ko borom bi tabaraka wa taala wàcce, génération par génération noonu lañ ko jàngee. Léegi nga bëgg a inkaar nit ñi ne waruñoo jànge noonu, yow daal da ngay jàng ni nga ko mënee, wala yéen da ngeen ne kii rek, da ngeen ne loolu sax bu njëkk la gën a kii. Léegi nit ñi commencé nañ see yeew, ndax da ngay gis même ñoom léegi seen xale yi dañ leen di tàggat ci loolu, ba seen xale yi dañuy dem di bokk ci concours yooyu noonu yoo xam ne international, te ñoom bu njëkk dañ daan bañ lool, dañ daan wax da ngeen di naar naar, te ñoom léegi ñu ngi naar naar. Ala kulli xaal, mu wax ci xadis bi mu ne zayyinu alqur'ana bi aswaatikum fa inna sawta alxasan yazidu alqur'ana xusna. Na ngeen taaral alquran ci seeni baat, na ngeen taaral alquran ci seeni baat, ndax baat bu rafet Baat bu neex dafay yokk alquran ak taar. Baat bu neex dafay yokk alquran ak taar. Alquran dafa taaru ci jëmmi boppam, waaye boo ko jàngee yenn jàngin yi da koy gën taaral. Loolu mooy jubluwaay bi. Mu waxaat na: inna min axsani nnaasi sawtan bilquran alladi ida samictumuhu yaqra'u xasibtumuhu yaxsha Allah. Ñi gën a rafet baat ci alquran mooy koo xam ne saa soo ko déggee muy jàng alquran day danga naan kii day ku ragal Yàlla la, wala maanaam njàng moo xam ne xaashia la, njàng moo xam ne mu ànd ak xushuuc la, mu ànd ak teewlu la ba boroomam da ngay sentir ne kii day lii muy jàng moom mi ngi koy dund ci njàngin ma. Mu ne wa kaana yaamuru bi taganni bil quran, moo tax daan na digle ñuy neexal baat ci alquran. Mu ne taallamu kitaab Allah wa taahaduuhu waqtanuuhu wa tagannaw bih, huwa alladi nafsi biyadih la huwa ashaddu tafallutan min almaxaadi fi luqli. Ci xadis boobu lañuy taxaw insha allahu taala. Waxtu yi dab nañu, bu jotaay bii di ñëw insha allah ñu tàmbale ci xadis booba. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardaa. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.